Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon mbokk yi,
Mbokk yi, na ñëpp ànd ak dal, ñu déglu kàddu sëriñ bi. Sëriñ Moustapha mooy wax ci kàddu sëriñ bi, incha Allah.
Ñu ngi ci
Na ñëpp ànd ak dal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ci mujjug jotaay bi. Ñëw na ci waxi nit Yàlla yi, ñu wax ne barkeb mbir yi ma nga ca mujj ga. Kon ñu ngi sàkku ci ñëpp.
Mbokk yi, ngeen déglu kàddu gi mooy kàddu sëñ Ahmadou Khayri ngir yëkkati jotaay bi. Képp ku la fi loolu andi woon, nga toog nga déglu. Ñiy yëngu it nanu wàññi seen yëngu yi ngir kàddu yi ñu mën ko jotal. Bismillah.
Kon sëriñ bi mi ngi delsi di feddli ab nuyoo ci yéen, di feddli ak cant, tàmbalee nuyoo bi it ak cant gi ci kilifa yi ngi teew, kilifa yi àddina yi ak kilifa yi diine yi. Waaye mi ngi sant waajuri donga yi, di sant donga yii fi nekk, di sant donga yi nga xam ne fii lañ jaar démb ak bërki démb ba waññi ko waat dikkaat ci bis bii, indi seeni jëm, indi seeni bokk ak seeni xarit, indi seeni wërsëg def ko ci daara ji. Sëriñ bi mi ngi sant ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi. Mi ngi sant mbooleem ku fi dikk ak foo mën a bàyyikoo ci goxi réew bi. Te mën na maa wax ne mbooleem région yi, fenn fu nekk am na mbooloo mu fi bàyyikoo dikk ci bis bi. Kon mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla dikk gi ñu dikk ak dellu gi ñuy dellu, suñ Borom yëkkati ci ay daraja yu kawe te sippi ci ay ñaawteef. Dikk gi ñu dikk ci jàmm, Yàlla na ngeen dellu ci jàmm. Wajji ko di wax ne yéen donga yi nga xam ne yéen a fi nekk ak waajuri donga yi ak yéen ñi fi nekkoon démb ak bërki démb, liggéey bi day nga nii di yoon woo xam ne amut fu mu yem. Ndax aaya bi ma jàngoon sànq, suñ Borom jeexale ko wa sawfa tusaluun, bis dana dikk kenn ku ne ci yéen mu laaj ko digganteem ak téere bi. Bisub laajte boobee la liggéey bi jeex. Kon yoon wu sori la, li ci des bari na, laaj na laxasaay, laaj na yokku pas-pas, laaj na gën a dox. E alhamdulilah, Yàlla ci jamono dafa mel ne dafa ubbi xol yi. Tey daara ju am solo ju ne, ña fa masoon a jaar ñu ngi dikkaat ngir jàpp daara ja. Tey daara mi ngi suqalikuwaat, tey daara mi ngi yaatuwaat ngir ña fa bàyyi ko woon ñu dellusiwaat. Góorug Yàlla googee di sëñ Mat Saxiir loolu la mu waxoon valable na ci bépp daara. Kon sëñ bi nee na yéen donga yi fi nekk ak yéen ñi fi jóge ak waajur yi ak jullit ñi, liggéey baa ngi nii. Daara ji mbooloo mi day yokk, te su mbooloo mi yokkoo aajo yi yokk. Dëkkuwaay ay aajo la, ndox mu ñuy naan ay aajo la, làmp yu ñuy taal ay aajo la, garab yu ñuy fajoo ay aajo la, setuk barab bi ay aajo la, ñi leen di jàngal ay aajo la, ñi leen di yar ay aajo la. Kon aajo yu baree bari ñoo fi daje. Waaye gannaaw Yàlla suñ Borom moom mii borom téere bi wàcce ko ci yéen, aajo ji yéen ak moom yéen a ci bokk yam. Kon mi ngi leen ciy soññ te di leen woo ngeen fetli seen laxasaay, ndax yoon wi yàgg na te des na. Borom bi day Ne woon na Sëriñ Moor ak ñu mel na Sëriñ Moor: allaa taxaafu wala taxzanu. Allaa taxaafu mooy, sëñ Moor, boo ma tàggoo jëm àllaaxira, foofa bu fa ragal dara, ndax maa la fa féete. Waaye wala taxzanu, liggéey bii nga wan gannaaw, maa la ci féete. Kon allaa taxaafu sëñ bee ko moom, wala taxzanu ñun ñi ñoo ko moom. Kan nañ yokku laxasaay, yokku pastéef, e jàppaat liggéey bi, te kenn ku nekk bañ koo bàyyee kenn, nga jàpp ne ci yow la liggéey bi mate. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk la sëñ Mor daan dénkaane. Saa bu masee wax ak njabootam, dénk leen ngeen jaamu Yàlla. Nee na mi ngi leen di dénk ngeen nangoo jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla kat mooy liggéey bu jëkk bi. Beneen activité bu ñuy def day dimbale jaamu gi, waaye jaamu bi kat mooy xëy mi, mooy ngont bi. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Kon nee na mi ngi leen di fonk, ngeen fonk seen diine, ngeen nangoo jaamu Yàlla, ngeen jàpp farata te jàpp sunna, te moytu lépp loo xam ne suñ Borom da koy aaye. Bi ci des mooy ngeen fonk seeni waajur, ndax waajur kat ba suñ Borom dénkaanee ne nañ ko jaamu, waajur la ca teg: wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Kon mi ngi leen dénk waajur yi, na ngeen fonk waajur yi, na ngeen yërëm waajur yi, na ngeen topp waajur yi, na ngeen leen déggal, na ngeen sàkku ci ñoom barke. Ndax aw askan kat yërmandeem ak jàmmam ma nga dépendre ca mag gone ya, nañu wege mag ña ak nañ leen yërëme. Kon téye leen waajur yi, rafetal jëm ci ñoom te déggal leen te topp leen. Bi des mooy liggéey bi. Kuy jaamu Yàlla, ku bëgg aljanna da ngay nangoo jaamu Yàlla, ku bëgg a tedd àddina da ngay nangoo liggéey. Liggéey kat moo tax su jóg jotee ngeen mën a ñëw fii. Liggéey mooy tax bu ngeen fi yéenee indi dara, am lu ngeen fi indi. Kon nangu leen a liggéey, sonn leen ci liggéey. Gannaaw jaamu Yàlla, liggéey, fonk leen liggéey. Te dañuy wax ne métier mu ne, saa boo ko teralee mu teral la. Kon na ngeen teral seeni métier. Teral seen métier mooy del teel a xëy ca waxtu wa, di teel a gontu ca waxtu wa, di wàcc ca waxtu wa. Te yitte yu bari yi ci jamono, lu ci baree baree bari, bu mu la faqal sam xëy, bu mu la faqal sa ngont. Lu bari ci yitte yi bu ko topp, ndax wërta fanq sam xëy, wërta fanq sam ngont. Kon fonk leen liggéey yi, teral leen métier yi, teral leen liggéey yi, te lu ngeen am bañ ko yàq. Incha Allahu, ab jaam su xëyee xëy mam war a xëy, ngont ngont la mu war a gont, lu mu ca amee suñ Borom def ci barke. Kon yal na Yàlla def ci seen dund gi barke, may leen gudd fan lool, may leen wér lool, def ci seen jëmm yi barke, def ko ci seen njaboot, def ko ci seeni wërsëg. Yal na ngeen dellu ci jàmm, yal na ngeen dellu ci jàmm, fekk ci jàmm. Kenn ku ne ci yéen bi muy dikk fii, pas-pas bu mu fi indaale, aajo yi biir ju mu fi indaale, suñ Borom mooy ki ko xam, yal na ko faj. Yal na def ci poche yi dara, yal na yokk wërsëg yi ba ngeen yokkoo yokku, yal na wéral yaram yi, yal na def jàmm ci réew mi. Kon sëriñ bi kàddu yi la waxoon ne mi ngi koy jot, di sant ñëpp nag. Ñi fi taxawal baas bii mi ngi leen di sant, taxawal chaise yi, laltu yi, mi ngi leen di sant. Ñi nekkoon ci waañ yi démb ak tey, bërki démb di ñaq, mi ngi leen di sant. Ñi doon setal barab bi, ñu ngi leen di sant. Te muy mbooloo mu baree baree bari. Kon mi ngi leen di sant, di leen ñaanal ci barkeb Qur'an, ci barkeb Sëriñ Mor. Yàlla na ngeen yokk saa su nekk te bañ a wàññi ko. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.